Waaw, ñu ngi taxawaat ak ki nga xam ne nii monument la Sénégal. Ah, sénégalais yi nam ma ko trop, mi nga xam ne mooy suñ tonton Manel. Tonton, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum soxna si, di la nuyu, di la gërëm, di nuyu waa groupe Fekh TV. Vraiment ñuy def liggéey bu nice nice, vraiment ma kontaan trop vraiment.
Tey ñu gis na fi nga xam ne mooy Villa Cristal ci bésu ki nga xam ne mooy Alou Sips, muy def sargal Sidi Diop.
Waaw, Villa Cristal nag moom Yàlla dafa def muy sama kër, sama grand place la. Bon, Alou tamit nekk vraiment suma doom, di sama jarbaat, di ku baax, ku disponible. Donc bu ma déggee ni day def soirée, il faut ma ñëw parce que dafa baax. Et puis même parfois su ma amulee percussionniste, man moom laay woo quoi. Vraiment ma kontaan trop teew fii.
Dëgg la. Tey nag tonton Manel, dama bëggoon rek su nekkee mën na nekk nga may ma tuuti rek ci Fekh TV, ñamal ma ci lu neex.
Waaw, bon, yow xam naa incha Allah li ci li duuf lépp du xëcc. Waaw, li duuf ci nag bi yëpp du xëcc ci cin di. Xam naa dañuy am entretien boo xam ni macha Allah dina nice parce que yéen a ngi def liggéey bu rafet.
Waaw, d'accord, kon baax na, dinañ ñëw seet si la ñu waxtaan.
Amul benn problème, ah, ça me fera plaisir, ah. Ok.
Incha Allah, merci beaucoup.
Jaajëf waay, merci.
Waa, ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne ni moo waral bés bi, ki nga xam ne mbooloo mi nekk fii yëpp ci Villa Cristal moom lañ fi ñëwal, muy Alou Sips. Alou Sips naan dadi. Waaw, Alou Sips, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna si ak waa Fekh TV. Di nuyu sama père, père Mbaw. Ah, di nuyu Mor Xobar Xobar. Di nuyu ñëpp, di ñoom Munaas ak ñoom mama, di nuyu sama xarit bi tamit. Di nuyu ñëpp. Waaw, tey daal du yomb ndax bés bi tey damay sargal sama frère muy Sidi Diop. Kooku ku ne xam ne père Mbow ko yar. Yàlla na jàmm yàgg. Kon boog waa Fekh TV nañ dugg si biir yëngal ba mu neex incha Allah.
Waaw. Waa Alou, balaa ngay dem rek dama laa bëggoon laaj dara ndax tey jii di fierté la. Nga nekk xale, nekk di xuus ci li nga xam ne nii mooy aar bi. Dem tey jii ba di sargal ki nga xam ne mooy Sidi Diop. Waaw, tey loolu ban contentement nga am tey?
Waaw, di kontaan rek parce que kooku sama frère la, dañoo yàgg, man ak moom dund nañ lu bari. Waaw, mënu ma ko nettali. Ndax mu ngi ñëw nag, bu ñëwee ñu yëngal. Père Mbaw, tey fii dana métti yàgg incha Allah. Di nuyu nag borom kër gi. Waaw, muy Serigne Medoune Sey borom taw féex incha Allah.
Serigne Medoune Sey.
Dinaa la seesi, damaa bëgg a féex, dama laa bëgg a seesi rek féex incha Allah.
Waaw, ba tey nii lay demee rek. Ba tey ñu ngi ci bi nga fi nga xam ne ni mooy buntu Village Cristal, taxaw ki nga xam ne ni moom la ñuy wax Ndama Torino. Sénégal yëpp xam nañ ko, mu jàpp ci xale yi, jàpp ci ki nga xam ne ni mooy Alou Sips ba mu tey mu mën a taxawal bés bi. Jógee nag fële ci Europe ñëw tey ndax bés bi da koo ñor. Nuyu naa la Ndama.
Fay naa la soxna si.
Ah, tey ni nga xamee ni jóge nga fi nga xam ne ni mooy Europe ñëw tey ci bés bi, gis naa ne bés bi ñor na la.
Waaw, Alou moom vraiment sama frère la, suma rakk la, ñu bokk famille bi. Ba pare premier single bi mu njëkk a def, xanaa li mu njëkk a wax man la, sama tur la. Moo tax muy xew la tey ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw fekk si, ñëw teew jàppale ko.
Waaw, dëgg la. Tey mu nekk xale boo xam ne te xale bu neex a jàppale ndax booba tey ñu ngi gis ne ay tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw.
Non, loolu moom dafa leer parce que déjà moom xam na li mu bëgg. Te xam nga am na nu mu doon demee, ñun dañuy toog noppalu, mais nit bu nekkee si yoon ba pare xam li mu bëgg dafay neex a jàppale, te loolu moo nekk ci moom. Mu am fulla, te boo ko xoolee xam milieu bi da ngay xam ni kii am na lu mu bëgg, am na lu muy viser. Waaw, jàppale bi rek moo des, moo tax ñu ñëw taxaw ko comme grand frère benn, parce que ñoo bokk bàyyi. Voilà, moo tax moom ñu ñëw taxaw ba pare mu nekk xale bu yaru bu neex a jàppale vraiment, oui.
Waaw, kon baax na Ndama, après ñu dugg ci biir rek ñu tase foofu.
Ah, jaay Fekh TV.
Ok, jaajëf. Waaye ñu ngi taxawaatal keneen koo xam ne ni ko spécial la si bés bi ndax ki nga xam ne ni mooy Alou Sips moom mooy ménagère am, ñu koy wax El Capo. El Capo nag nee nañ feccu feccu liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ma. Waaye yaakaar naa Alou Sips bu yegsee fii moom joué na ci lu bëree bëri. El Capo, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax a baax a baax. À part ça, kontaan naa si yéen bu baax, déplacement bi ngeen def ñëw couvrir si journée bi quoi, loolu nekk na lu ma neex quoi.
Ah, tey lan nga ma mën a wax ci Alou Sips tey, ci fierté boo xam ne nii yaa ngi koy ressentir ci bi nga demee di ànd ak moom ba mu organiser lu mel nii di sargal Sidi Diop?
Bon, Alou Sips moom maak moom yàgg nañ ànd quoi, bañ na ko ba des fois maak moom dañ ñuy ndróole parce que dañ naan ay seex lañ quoi, tu vois. Bii nag moo nekk suñ première sortie maak moom en tant que ménagère Alou Sips quoi. Première sortie bi tamit mu nekk loo xamante ni lu ma mbébétoon la quoi si moom, am ambition yoo xamante ni dama ko jëloon parce que moom soirée yu mu doon joué yëpp Jet Café la ko doon joué. Léegi dama ne ko sama première sortie ak maak yow Almadi lay doon te incha Allah dina réussir quoi, bu ñu am luñ ciy ragal. Mu ne ma waaw, kon loolu lu nice la quoi. À part ça mu ne ma kon bu ma koy def sama anniversaire laa koy def quoi, sama date anniversaire. Ma ne ko waaw, loolu tamit idée la bu nice, mais dama si sargal ki nga xamante ni mooy Sidi Diop. Comme que ñoom ñaar ba ñuy ànd du tey, yàgg na, muy metti loolu, ñoom ñaar la woon.
Te nit ku ne moom fa ngay jëriñoo moom da ngay ñaan Yàlla avancé fa. Et puis mu nekk loo xamante ne lu ma rafetlu la, loo xamante ne lu ma kontaan la ba mu nee Sidi Diop lay sargal. Et puis ma gën see sawar ànd ak moom, parce que nit koo xamante ni moom yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di defandoo, yéen a bokk li ngeen di kiiwandoo yëpp, nga nekk koo xamante ni yow yaay, comment dire, non, sans ménagère bi quoi, mook Sidi Diop quoi, maanaam li nga xam ni dañoo yàgg quoi.
Dëgg la, mu koy tëggal.
Mu koy tëggal. Voilà.
Ànd bu yàgg.
Ànd bu yàgg dëgg la quoi. Lu dul dëgg tamit du yàgg tamit. Mook Sidi Diop yaakaar naa du tey, démb la woon. Boobu ba muy mett la si jàkkaarloo yi, ah, si yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen ba tey si tey ñoom ñu ngi commencé di dóor five, ñoom ñaar du tey quoi, yàgg na tamit, oui.
Kon tey ñu bàyyi la ndax instant nii ñu ngi jël sa temps, xam ne instant yaa ngi ci organisation bi.
Non, loolu méttiwul, garaawul, dama leen di comprendre benn ins, mais à part ça kontaan naa trop di bëgg nag staffu Alou Chips bi. Parce que ñoom démb ñoom la woon, man maa ngi door a ñëw, mais dañ ma jiital, teg ma ci kanam, teete ma, won ma yoon bi. Ah, ñu nekk ñoo xamante ni maa ngi kontaan si ñoom bu baax. Ku si mel ni ñan ñaan Teranga, ku si mel ni Issa, ku si mel ni Bamba, ku si mel ni Fallou Torino, ah, ku si mel ni Leuz. Xam nga rek boo juumee da ngay juum, mais kontaan naa si ñoom trop trop trop. Jàpp nañ ci bés bi, am nañ taxaw nañu daal bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, mais à part ça nag damay gërëm kenn, mention spéciale, muy Cheikh Aldiouma Ba fi nga xam ne fa laa jokk waa Lodé. Cheikh Aldiouma Ba jàpp na si bés bi bu baax a baax. Thierno, gis naa affaire yi, kontaan naa si yow, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, macha Allah. Mais waa Fekh TV tamit yéen bëgg naa si yéen ah.
Waa gis nga, Fekh TV ñoo gën a bëgg ci yéen.
Voilà, mais Mor sama cousin la, moo tax ma gën a kontaan.
Mor xobar xobar, taalibe Serigne Medoune Sey borom
mooy ñëw dóor léegi daaneel ñëpp léegi nii, mooy ñëw jouer. Mor, xaar leen ko léegi nii mu wàccee ko.
Kon baax na.
Mais kontaan si yéen. Nice.
Waaye dégg nag liñ ko waxee si nga xam ne ni mooy suñu confrère mooy yéeg léegi di Mor xobar xobar, taalibe Serigne Medoune Sey borom tawféex. Ah, kon tey reetaan ba tas lay nekk. Mor, bàyyeeguma la de, ci biir rek lañ jëm. Waa ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne ni moo waral bés bi di Sidi Diop, ki nga xam ne ni instant yi bés bi si loxoom la nekk. Sidi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëfal.
Sidi, tey mu nekk bés boo xam ne nii Alou Chips moo ko def. Alou Chips ngeen di ànd dépp bi nga xam ne da doon métti, tey mu dem ba neex, ndax ànd bu rafet moo tax tey mu def soirée bii nii, def ko sargal Sidi Diop. Ma bëggoon xam rek seen diggante.
Waaw, Alou suma raq la. Alou dañu ma ko dénk, mu nekk suma xarit nag, nekk suma raq, ñu dénk ma ko, papam Vieux Seck dénk ma ko, ñu ànd ci jamonoy mariage yi di jouer, taqalaatu juga ka daanu ba tey Yàlla dogal, macha Allah, mbir yi egg fi mu yegg. Donc bu wootee guddeem bu mag ne nag sargalu ma kenn, damay sargal suma mag bi nga xam ni lu ma xam ci aar moom la. Donc ça fait plaisir ma ànd ak sumay xarit, ànd ak man it tamit suma njaboot, ànd ak suma staff, ñu ñëw dooleel ko. Alou moom daanaka suma bis laa ñëw, ndax moom dañu ma ko dénk. Moom mën naa ne doom la, mën naa ni raq la, jarbaat la, lépp la. Dañu ko yëkkati dénk ma ko. Papam ne ma yow rek laa bëgg muy jël, ndaxte da nga maa doy te man damaa bokk ci famille jërë jërë. Li ma Matar Subatel wax léegi ne ma yow da ngaa bokk biir jërë jërë. Donc sama raq la, te lii maa ngi koy ñaan Yàlla na yaatu, ah, mu gën a dem saawan baawan, dem ba egg foo xam ne da koy yóbbu ay Sorano, ay Grand Théâtre, pourquoi pas, Yàlla mën na ko.
Dëgg la Sidi, tey jii papaam dénk la ko, waaye ngay doxal lu rafet si diggante ak moom, mu nekk exemple boo xam ne ni képp kuy artiste war na ko jël ci ki nga xam ne nii sa tëggkat la, mais tey nga jàpp ko comme sa rak.
Waaw, mais loolu la, parce que ñu mënul tàqali ko, dañuy ànd. Man ku ne xam ne ni Vieux Seck suma papa la. Ah, ku ne xam ne ni wax dëgg neex Yàlla, man damaa bokk ci famille jërë yi, ku ci mel ni Bakkan Seck suma papa la, Babacar Seck suma mag la. Ah, famille bi dañu maa bëgg. Abou Sala di suma xarit, di suma jumeau, Père Mbaw mi taxaw mën na seede loolu. Donc tey suma kër laa ñëw, ñoom ci lañ dëkk, dañoo baax rek. Xam nga nit ki chaque jour mu def lu baax ñu fay ko leneen, mais ñoom lu baax li ma leen ji ñi ngi ma koy delloo. Ah, ñi la ñu dëkk, yenn saa mu ma def dara sargal ma, Abou Sala yenn saa mu def dara sargal ma, tey Alou Chips noonu. Ñoom bu ñu sañoon chaque jour dañu may sargal, waaye heure bu ñu ma woowee rek Yàlla na ma Yàlla may kattan ak doole bi may jugee dem wuy ji leen ci barke yonent bi, waaw.
Tey nag bëggoon naa tey looy wax ci site bi nga xam ne mooy Fekh TV, ci site Géejawaay, di site bi Serigne Medoune Sey borom tawfeex. Ñun ñëpp ñu bokk Géejawaay.
Loolu suñu site la. Parce boo nee Géejawaay nag ne ñun lu ñu bokk Géejawaay dañu ko bokk. Ah, man ci fii laa bokk, ndaxte man Géejawaay laa dëkk, Géejawaay laa am, Géejawaay laa bokk, Géejawaay mooy suma fief, mooy suma lépp. Donc Fekh TV suma rawatina dama ñëw fekk fi suma père. Ah, muy père Mbaw. Ku ne xam na ne père Mbaw moom addunaa ko bëgg, waaye moom daa bëgg Sidi Diop. Ku ne xam na ne père Mbaw suñu père Mbaw la. Waaw, moom Moom li may wax ci moom du ci ay internet laa koy waxee. Moom xam na, man xam naa. Léegi rek ñoo nekkoon ci benn xew Dora borom Kolda, Doura Gueye, donc Doura Balde du moins. Donc moom xam na, man xam naa. Suma père la, suma xarit la. Ah, ni ñu yëkkatee Alou Sibsi mi dénk ma ko, moom noonu lañ ma yëkkatee dénk ma ko, mu koy doxal nag. Baax lool, mbokk ndeyu Balla Gaye 2, Père Mbaw, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Man boo gisee ma génn rek ñu teg ma caméra yi may wax, ah, Fekh TV Géejawaay la, waaye li gën a tax ma gën a sawar ci wax wi, jëmmam yu taxaw la, ndax xaw ma ni ma koy def. Donc Père Mbaw, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Kon ñu egg ci biir.
Waa Sidi, waa ñu dem ci biir rek.
Allo, yow yaay mun naa yor ma dem. Yow da ngaa baax. Li nga def du ma ne guléet. Man Yàlla daa dogal benn affaire, wax naa ko fu ne, man jërë jërë laa. Ah, ragal féete day xañe wërsëg. Yàlla daa dogal seen papa bëgg ma. Abou Salami di suma chou, di suma métier. Mu bëgg la lool. Waaye maa ko kasaalika. Ma ne ngeen dañoo bokk ndey ak baay, sama doom yi ngi doon a jatu. Mama Seck àll seen maar bay. Donc tey boo defee lii, sama xol day sedd. Bakay Mbaye ngi noonu ñëw. Daga Fane Mawa Ndior ko Samba ya Joloor. Ñu bokk benn famille. Barke Serigne Touba. Moom it ñaawalu ci dara. Donc tey boo jëlee bis bu toll nii sargal ma. Père Mbaw, lu ma la defalul rek dama ko amul. Yàgg na nag te dara ñaawul. Jamonoy mariage la ma Alou Seck mi commencé tëggal. Gars yi na nooy rek, ñu raay ko ndànk rek di boy nga ni.
Jërëjëf Sidi, sama xol sedd na. Barki Seydina Mohamed, sama yaram daw na, waaye sama xol féex na. Xam nga lu tax? Aliou Cissé def na li mu war a def. Ni barki Yonent bi, li may wax dama koy faral di wax. Sidi, bëgguma kenn ku lay piis, dañ la xool ak ñaari bët, da ngay dem, kenn du la téye. Kon Abou Salam, sama xol sedd na.
Ci la demba ma ca mbéy sax yaa nga lambaay cere.
Kabana ex Tropique. Añas sama xarit ak ma bëgg Elas. Xam nga El Hadj Diouf bi damay gars yi daf maa bëgg, dañuy waxtaan dafa am soo génnee. Sidi daanaan nii lay def, daanaan nii rek lay def, su ma dem ñëwee nii rek lay def. Donc dana gën naa laa foog mën a way léegi amul de, xam nga mën a wax lu ma non yow pagaay lay wokk rek naan la dawal wuy ma ah lii rek la yar rek mën ngaa woy ni ñu bëgg la daf maa bëgg naan ma caat man ak moom sa jamonoy sayel jamonoy Alizé may awu Salam Diallo bu déggee Fatou Sow dana kii Thiat Seck la. Ela suba nag tey sax laa dem si lundi bi il faut que ñëw Tropique ndax man banlieue rek laa am, lu ma woy woy rek banlieue lay attendez. El Hadj nee na suba mu ngi Tropique, tey la Kabana dama ñëpp fekk Padoa dinaa ko xaare ama Sidi man la bëgg quoi. Ma ñëw gars yi, maa ngi ñaan ma ñëw na nooy, maa ngi ñaan ku ma ko tàccoo yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàccoo. Gars yi na nooy, nañu ko arrêté, nañu ko arrêté. Gars yi lii laa dese nag dama koy yóbbu, man lu ma yor dama koy joxe.